Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bi nga xam ne tey yokkaat na jotaay bi leer, jotaay bi yokkaat na ko xorom, yokkaat na ko lu ne. Ñu ngi koy sant, di koy gërëm, gërëmaane lu am àpp, di koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Gannaaw buñ ko nuyoo, ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla, dañuy ñaanal mboolem njaboot Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima nga xam ne tey jaar naan fi, ndax kenn desut, ñoom ñëpp ku ñëwut ci ngoon gi, ñëw nga ci suba si, wala ñëw nga ci bëccëg gi, wala nga ñëw nga ci guddi. Xalifa Cheikh Mouhamed Mahi Serigne Mbaye ñëw na ci guddi gi. Xalifa Cheikh Ahmed Tidiane bu lew nañu seen ñëw na ci guddi gi. Xulafaawu Cheikh yëpp ñëw nañ ci guddi gi tey ndokkeel ma. Kon dëgg-dëgg tey gërëm naa leen, sant naa leen. Waaye di gërëm njabootu baay gi yëpp, ñu góor ak ñu jigéen, jarul ñuy jaar ci ñoom kenn ci ñoom turam, waaye gërëm di leen sant. Waaye di gërëm mboolem muqaddami Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass, xam ne kenn desut, ñëpp ñëw leen ci guddi gi. Di gërëm homme politique yëpp, ñoom ñëpp, ku ñëw tamit teewal nga sa ndaw, teewal nga ki nga xam ne moo lay représenté. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ñu gërëm. Dalee ko ci monsieur le maire Serigne Mboup, dalee ko ci Mariama Sarr ministre, dalee ko ci Pape Demba bi tey, kooku ngërmaane spécial laa koy gërëm, ndax laata muy dem Omra oo na ma recevoir ma këram, ñu waxtaan ci yu bari, ci projet pays bi, ci projet Medina, waxtaan ci projet yi nga xam ne moo nekk Foundiougne, mu am taxawaay bu rëy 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 bu ci def. Guddi gi rek 5 millions la jël jox ma, dama ko maa ko barkeeloo ci guddi. Kon maa koy gërëm, di koy sant, di koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ko zaahiran wa baatinan. Di gërëm Lamine Lo Sarr nga xam ne moom a njëkk invité bu ma dugg see Dakar, gërëm maa ne la mu ab. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko, ñoom Babacar Diame di taw kër gi, ñoom Lamine Diallo tamit ñu leen ñu gërëm di leen sant. Waaye di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa feggoo nii, su mel ni directeur Cheikh Ahmed Tidiane Thiam, nga xam ne papa Cheikh mii moom lañ ko dippee, mooy directeur Ageroute. Ñëw na sama kër seet si ma, ma ne ko damay ñëw, mu ne ma déedéet Cheikh, bàyyi maay ñëw. Ñu waxtaan lu tolloog 2 heures de temps, 3 heures de temps, waxtaan ci yu bëri. Mu ne maa ngi dem ñëwaat, far yi tey tee ko, waaye li mu taxawee ci guddi gi sax mënuma leen ko wax. Doy na ci rek teew bi mu teew, waaye alalam léppam fekkeewu, lépp luy taar ci bés bi rek jëm na ci dugal loxo. Ñu koy gërëm Cheikh Tidiane Thiam, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, gërëm maa ne lu am ab liñ bëgg ci yow te bëgg ko, xam nga ko, xam ne Yàlla Yàlla dëggal loolu, dañ fekkee ñu ñëpp te incha Allah Yàlla dina la ko defal. Xaatiral, ñaanal, yéene rek guddi gii képp ku fi teew yéene xaatir rek Yàlla dina ko fajal. Surtout ma mu ñëw ak yéene bu sell, surtout ma mu ñëw ak ay jëf ak ay taxawaay. Kon loo xaatir rek ñun ñu warlu ko, incha Allah Yàlla dina ko defal. Ndaw nga, yaa ngi ci politique bi di jàppale président Macky Sall, koy taxaw taxawaay bu rëy, ñëpp xam ko. Ñu ñaan Yàlla taxawaay boobu Yàlla na ko Yàlla fay ci ay ndomba tànk yu mag yoo xam ne li nga ci mën a liggéeyal sa pays, liggéeyal ci sa njaboot, liggéeyal ci sa pays Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass. Di gërëm sa waajur bu baax a baax a baax, muy Pape Ousmane Thiam. Taxawaay bi nga am ci man ci Laylatul Qadr moom noonu la am tamit. Maa koy gërëm, gërëmaa ne lu amul ab, Yàlla ko Yàlla fay zaahiran wa baatinan. Di gërëm nag sama seexandoo bii ma toog ak moom tamit, mooy Mouhamed Lamine Mar. Ñoo yàgg ma ak moom, ñoo bokk nekk Égypte, ñoo bokk ndoor def bac, ñoo bokk ndoor duggandoor université, muy sama xarit di démb ci Égypte ba tey. Ak kóllëre googu ak taxawaay googu continué, guddi gi mosu ko ute, xam ngeen ko, ràññee ngeen ko, saa su ne rek waxtu yi dafay ñëw. Maa ngi koy gërëm, di koy sant bu baax a baax a baax, te ñaanal Yàlla ay mébétam ak yéenam ak ay projet am rëy na lool, yal na ko Yàlla sottal bi jeexee si sallallahu alayhi wasallam. Du nuyu bu baax sama xarit, sama genn wàll, muy kan Bayel Xaaj.
Sama xarit la, sama doomu ndey la, sama soppe la. Xam naa lim bàyyi ngir ñëw fekkee guddi gi. Ci tukki la nekkoon, mu dagg ko ñëw ngir fekkee jotaay bi. Yàlla mi am fay, Yàlla ko Yàlla fay. Di gërëm samay entourage yëpp, dale ko ci ñoom Babacar Thiam, du ma xuusal ci ñoom, ñoom Hadi Diallo, du ma xuusal ci ñoom, ñoom Mamadou Ba, naka noonu Babacar Badiane, naka noonu Mohamed, naka noonu ñoom Pape Ram. Bu ma nekkee di lim Cheikh Tidiane Touré, waa daayira Betuwaar, waa Baye daayira Fass Cheikh Tidiane, waa daayira Sam, waa daayira Ngaan, ñooñu bu ma leen tuddee na daayira yi rek ñëpp ñu ngi ci biir. Ñoom Moussa John, ñoom Silla, ñoom Madi Damet, ñoom Cheikh, kenn ku nekk ci ñoom sonn nga ci guddi gi. Samay ñoom yaay, waa kër gi yëpp, sama yaay, sama tante Dija, sama tante Yacine, taxaw nañ ci guddi gi taxawaay bu rëy. Samay soxna taxaw nañ ci guddi gi taxawaay bu rëy. Seyda Ndey Fatou, Seyda Aïcha, lépp luñ mën ak luñ mënul def nañ ko ci seen alal, seen guddi ak seen bëccëg yëpp ngir affaire bi réussir. Yal na leen Yàlla fay jaay seen guddi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm nag sama seexandoo bii, comme ni ko Cheikh Hadi Diallo waxee léegi, maa moom ñoo bokk benn at bu njuddu, benn semaine bu njuddu. Ñun ñaar ñooy sabab sin yaay xaritoo xaritoo goo xam ne dafa jégg doyo. Mooy Seyda Sukkay, Yàlla ko Yàlla yërëm, moom ak Seyda Mama Cissé. Mooy kan roqi mi bintu Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, di sama xarit, di sama soppe. Xam ngeen ko ndax guddi gi mosuñ koo tànt lu dul maag moom ñoo doon nekk, ñooy nekk ba jotaay bi tas. Am na atam laata may tabax sama fee kër gi xat, salon mi laal abbu gan yépp fa lañ nekk, fa lañ dogoo. Boobu jotaay bi yàggagut, màggagut, yaatoogut, xajoon nañ ci saal, xajoon nañ ci nekk, moo tax ñu defee woon ko ci ay saalam. Maa ngi koy gërëm, gërëmaale ko amul ab, yal na ko Yàlla fay. Di gërëm Baye Cheikhou Niang, boobu ba léegi tamit mu ngi teew ci jotaay bi, taaral ko ngir kóllëre gi nga xam ne seen waajur Cheikh Mouhamadou Hadi amoon na ko ak seen baay, Baye Roxi Niang, te kóllëre googu mooy law ba tey. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Baye Cheikh, yal na Yàlla yokk li jaabam, yokk fatoom, lépp lu mu ñu ñaanal Yàlla na ko Yàlla wan moom tamit bi jaay sulu sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm nag taaru jotaay bi, mën naa wax ne sax mooy jëmm Cheikh Mouhamadou Hadi ci jotaay bi, mooy kan? Mooy Mame Barham Awa Niass. Mag la, mënoon naa wax ne dam leen rek, waaye du em ca dam leen, day ñëw toog ànd ak ñun, gunge ñu, di ñaan, di xool lépp lu rafet rek mu apprécier, lépp lu xam ne na ko su du noonu rek wala du nii, defee leen nii, defee leen nii, defee leen nii. Yal na Yàlla may ko wér ci barke jotaay bi, yal na Yàlla yu wéral cëram, yàggal ko si sin kanam, mu yàgg ñoo tete ba ci kanam ak kanam. Waa Gàmbi nag gërëm nañ leen, gërëmaane lu amul ab, ñu leen ñu gërëm ci seen biir xol. Alaaji Baabu Touré mii xam na li bu rëy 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 lañ ci am. Ousmane Diouf seede la ci, Ndey Ba, Adja Ndey Ba seede la ci. Ñii bu ma leen tuddee yóbbaale neen waa Gambia yëpp. Maa ngi leen ñu gërëm di leen sant. Di gërëm Imam Malik Ba bàyyi ko Dakar, mu wutu mboolem ñu bàyyi ko Dakar, ñoom Cheikh Bachir, ñoom Cheikh Mouhamed Lamine Diop, Moustapha mu fi sax, ñoom muqaddami Cheikh Mouhamed Hadi nekk Dakar yëpp, moom Imam Malik boobu ñëwee wutu na leen ñëpp. Waaye di gërëm nag waa diaspora bi, gërëmaaneel xaas luñ def ci bés bi bu may taxaw may mën lu mel nii, Yàlla ak ñoom la. Taxawaay bu rëy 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 lañ ci am, bëgguñ ñu ma koy wax sax. Ñoom Makumba Caam ci Amérique taxaw nañ ci bés bi taxawaay boo xam ne jégg na la. Makumba Caam, maa ngi lay bàyyi ak bàyyi li nga xam ne moo am fay, mu fayal la boppam ci yaatal bi nga xam ne yaatal nga ko guddig Laylatul Qadr bi, oola ci képp koo xam ne jullit na rek, oo nga ko ci mu uyu si la ci, ba lépp luy taar ci bés bi rek yow bokkum ci ñu ko taaral. Ñu lay gërëm, gërëmaande lu amul ab. Yow Makumba Caam la gërëmee, ñu ngi gërëm tamit Njaaye Siise, ñu ko fàtte mbokk ci Amérique. Di gërëm daayiratu Dafina ci njiital Keba Caam, nekk fa waaye mu ngi ca Umra, ñu koy gërëm, gërëmaande lu amul ab. Di gërëm tamit groupe soppay Cheikh Baye Hadi diaspora bi, xam ne Amad Ndaw moo ko jiite, moom ak Hadi Senghor di sama njaati gi foofu, ak ki ñuy wax Baye Diak ca Angleterre. Ñoom maa ngi leen di gërëm, gërëmaande la amul ab. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay zahiran wa batinan. Di gërëm waa Europe yëpp.
Muy waa France, waa Belgique, waa Espagne, waa Italie, waa Espagne, waa Italie, waa Allemagne, waa Sweden, waa Norvège, waa Danemark, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy seetaan ba tey jii coupé woon, ndax maa ko doon suivre léegi. Babacar moom ma koy won, dama gis ne ñii ñëpp ñu ngi seetaan sa mbir mi ci seen télé yi lañ koy seetaanee. Jërë ngeen jëf, tudd naa leen ñëpp, bàyyiwuma Sweden, bàyyiwuma Norvège, bàyyiwuma Finlande, bàyyiwuma Angleterre, bàyyiwuma Amérique, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla lépp luñ taataan ci guddi gi ci yiw ak ci xéewal, Yàlla nañ ko bokk ak ñoom bi jaay si ruju sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm sëriñ daara yi bu baax a baax a baax. Tey bu ma dugg see ci mbaar bi, sama yaram dafa daw, toog neen ba toog ci naaj bi, moo tax mu jaraloon ma tey ma toog ak ñoom ci kaw boobu ba léegi, moo tax ma yéex a wàcc. Maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla jotaay bi yokku nañ ko taar, yokku nañ ko barke, ndax ku ne xam tey mooy anniversaire Alquran, ndax ci la ko Yàlla wàccee du faatun waahida. Moo tax ñoom buñ toogee fii di wàccee fi kaamil yi nga xam ne wàccee nañ ko fi, ma répété waat ko, jàng nañ fi tey 5221 kaamil, 5021, 5221 kaamil. Loolu ku ne xam ne àddina bi yëpp xaj nañ ci, waxuma Kaolack, waxuma Sénégal, waxuma Afrique, waaye àddina bi yëpp xaj nañ ci. Ngëneel gënu koo rëy, ngëneel gënu koo màgg. Ñu commencé waa koor gi ba léegi, mboolem muqaddam Cheikh Mouhamadou Hadi ñu ngi jàng di jàng ba tey ñu dajale lépp. Ki ñu wax Barham bi tey di doomi sëñ daara marhum Cheikh bi tey moo dajale kaamil yooyu yëpp jox ko Seydi wa Mawlaay naatiq rasmi sim xadra Cheikh Mouhamadou Mahi Sidi Ali Cissé, mu jàngal ñu ko comme ni ñu ko imaam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé jàngalee. Waaye ñu ngi ñaanal Yàlla imaam, yàlla na ko Yàlla may wér, yàlla na ko Yàlla may wér, yàlla na ko Yàlla guddal fanam, yàggal ko ci kanam taalibe yi, ndax tiitari taalibe yi la, sagu taalibe yi la. Fu mu kàddoo, fu mu waxee rek, xol yëpp bég. Dafay sonjuñu képp koo xam ne tayaloon na ci liggéeyal Baay rek, imaam bu waxee rek sonju la, yow yokku sa yitte. Yitte yi ñu am yëpp bokk na ci ki ñu ko yokk muy Seydi Mawlaay al imaam. Kon dëgg-dëgg wéram suñu soxla la, wéram suñu sag la. Kon ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla ko Yàlla may wér ba déwén buñ fi dellusiwaat mu ñëw toog ak ñun comme ni mu daan toogee. Di gërëm ki nga xam ne tey tamit moo doon def waxtaan wi, muy Seydi Mawlaay Munhamina Ibrahima Niass. Ñu koy gërëm bu baax, moom ak mboolem ay magam ak ay rakam, Papa Projet Demet. Jërëjëf, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay. Wax naa ne ñoom ñëpp uyu si woon ma man, ndax man ku xeebu laa ci seen biir, fajuma dara, waaye Cheikh Mouhamadou Hadi lañ uyu si, te loolu mooy dëgg. Ndax jotaay bi nu mu taaroo, nu mu rafetee nii, gisuma ci sama bopp, du ma gis sama bopp mukk, ndax xam naa ne lii yëpp ay barkeem la, ay nafaatam la. Ndax lan fu mu koy oote ci néeg bu ndaw, Alaaji Abdou Fall mais mooy sama seede, moom moo ko fekkee woon 1978, moo ñu nettali taarix boobu. Bon yàgg na. Lu mu ko sabab loo mooy daf daan oo ay taalibeem, ay xaritam, ay soppeem, ñu ñëw nekk ak moom ci kër gi, ñu ndogoog moom, mu dem ba ci biir mu yaatal ko ne téema cee boole asatise yi ñu ñëw bokk ak man ndoguli, téema cee boole ñi nga xam ne ñooy égyptiens yi ñëw fii tumaranke leen, ba dem ba ci biir mu soog see dugal sëriñ daara yi. Loolu sunna soosu la fi sunna woon ba tey, moo tax mu màgg. Ba mu demee kee Amérique ci at bu mujj nga xam ne moom la ko mujj a def, fekk ko fi, daf ko fekk Amérique, mu woote ne nañ def lii, nañ def lii, nañ def lii, lu nekk mu yónnee. Mu ngi feebar, amee métit, waaye terewul ne dafa santaane nañ ko def. Woote ne naa jël xaalis bi, enveloppe yi, nañ ko defal sëriñ daara yi nangam ak nangam ak nangam. Te loolu boobu xamoon naa som bi mu toll, waaye fi ne ni ñu ngi sant Yàlla, som boobu yaakaar naa dafa triplé, triplé, triplé wu. Loolu yëpp ñu ngi si sant Yàlla. Li ñu doon jox sëriñ daara yi fi ne ni yokku na lool, àgg na ci 2 millions et quelque. Loolu yëpp bon sant Yàlla la, bañ ne dëgg-dëgg ñaanam feeñ na ci ak bëggam lu baax ak bëgg sunna si continuer. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne man sunna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama.
Képp ku sunna sunna su rafet, Yàlla du dañ di lay fay sunna sos ba keroog bés penc. Moo tax ñuy gërëm njabootu Cheikh Mamadou Hadi yëpp, bàyyiwuñ kenn, dalee ko sin mag Fatimatu Zahra mi nga xam ne ni mu sonnee ci guddi gii man sonneewu ma ko, te moom mu ngi làqatu feeñul, waaye lépp luy xeeti togg so jonjoon na ko, sonn na ci lool. Moom ak ay rakkam, ñoom Ndeyaama, ñoom Aïchatou Sall, ñoom Aïcha, ñoom ñëpp ku si nekk rek taxaw nga ci bés bi. Ñoom samay rakk tamit, ay Cheikh Mouhamed Amin, Cheikh Mouhamed Hadi ci Amérique, façon lu nekk rek yónnee ne ko def, yónnee ne teraanga ju bari dañ ko séddale wala sëñ Hadi togg ay ñam jox ko yaayam, mu togg ko indi ko jébbal ma lépp. Moom Cheikh Mouhamed Amin, Cheikh Mouhamed Hadi, maa ngi koy gërëm bu baax, ñu koy sant ci taxawaay bi nga xam ne am na ko, te saa su nekk rek mu koy amal. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla wattu ko fa mu ne, sàmm ko fa, aar ko, may ko fa fathul akbar bi jaahi sayyidi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu samay rakk comme Cheikh Tidiane, Cheikh Mamadou Hadi, Cheikh Mamadou Makki, Cheikh Mamadou Hadi, ñoom ñëpp taxaw nañ ma ci bés bi. Ndax ku ne gis, ku gis bés bu mel nii ak nu mu toll nii, benn loxo mënu ko, ay xalaat ak ay taxawaay la am. Ñooñu ñoo ci taxaw ba mu taaroon ni, ba mu rafetee nii. Yàlla mi am fa, Yàlla na Yàlla fayante ñoom. Di gërëm sécurité bi bu baax, police, maa ngi leen gërëm, gërëmaane spécial seen taxawaay. At bu jot muy gën di taar, at bu jot muy gën di rafet. Tey ku nekk xam ne jotaay bi doyoon na waar ngir ñàkk courant bi ak ñàkk sonorisation bi, toog lu yàgg taxaw mu taxaw, waaye taaru ba mu rafet ba yëpp jaar ci yoon. Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Police maa ngi leen gërëm, di gërëm Shababul Fayda, waaye tamit di gërëm Modou Sarr ak équipe am, xam ne maag ñoom démb la woon, dafa yàgg, ëpp na 15 at bu ma ñu see ba léegi ñu ngi ànd ak man. Hada in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala annahu lillahi. Fekkee ni li am na lu muy tette rek, dafay tette na ngir Yàlla la. Kon maa ngi leen gërëm, gërëmaane la am ak fu muy tëjee mooy ci ñaan ñi, ngir ne foog ñu yewi nit ñi balaa ñoo salaatu, ndax kenn ku nekk mën a dem naan ndogu mooy sikarkat yi, ndax guddi gi seen guddi la, seen taxawaay rafet na ci. Maa ngi leen gërëm, di leen sant, Mouhamed Ndaw, Seyda Khady Diaw, Ali Diané, Demet, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla dëgëral seen baat. Ñu may mujjee nag mooy journaliste yi. Bés bii bu amee ampleur bii, am taxawaay bii, taaroo nii, yaatoo nii, ñëpp wuy si, yéen a ko jàllale, yéen a ko taxaw ba mu toll nii, ba mu taaru nii, ba mu rafetee nii. Kon nag maa ngi leen di gërëm sama biir xol, gërëmaa la mu am. Yàlla moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay seen taxawaay, fay leen seen coono, ndax suba ba tey ngeen jublu si fii ci taxawaay bu rafet ba àddina bi yëpp mën a jot ci image yi, ndax ñun suñu soppe ñu ëpp ñu ngi biir bitim réew. Bon, buñ gisee image yi dëgg-dëgg tey dañuy bég, dañuy kontaan. Bon, dëgg-dëgg ñii ngeen bégloo, seddal seen xol te nekkul fi, loolu ku ne xam ne ne jaamu Yàlla bu rëy la. Bon nag maa leen gërëm, leen ñaanal Yàlla, fa ngeen bëgg àgg Yàlla na fi Yàlla àgg la. Kenn amul seen fay, ku leen jéem a fay tamit dafay sonal boppam rek, waaye liggéey bii sax séentu leen ci fay, da ngeen koy def ngir Yàlla, ndax ku na xam man ci pay bi laa dëkk, xam naa situation yi ni muy demee. Seen taxawaay dafa rafet, seede Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgg la seen taxawaay ci barke Mawlana Cheikh Islam. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Ñu fas jàng benn fatiha ñun ñëpp, comme ni ko bàyyi daan tëjee ci jotaayam, ci ñetti salaatul fatiha, ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu fekkee ay déwéni déwén, at bu jot mu fekk ñu ci anam yi gën a baax, ci anam yi gën a kawe. Waaye man dinaa labaale sama biir yéene muqaddam yi, taalibe yi nekk ci àll bi yëpp, bàyyi ko fu ne, kenn ku nekk indi sa ganaar, ñi indi sa bëy, ñi indi sa nag, ku nekk jéem na ci bés bi. Am na ñoo xam ne sax indi nañ kilo suukar, ñi indi kilo ceeb ngir barkeelu ci bés bi, ngir bëgg gëneel. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fayante yéen zaahiran wa baatinan. Maa leen jabaan, fàtte naa laa tudd, waaye yow yaay jiital sikarkat yi. Ñu ngi lay gërëm, ngërëmaane la am ba ñun ñëpp ñu bokkandoor jàng fatiha benn yoon ci salaatu fatiha.
Macha Allah, alhamdulilah, mbokk internet Barham Universel Media, indi ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Ibnu Cheikh Mouhamadou Hadi, xalifa Cheikh Mouhamadou Hadi, mu doon addu noonu ay kàddu dënkaane ak ñaan ak ngërëm ñi nga xam ne ñëpp ñoo jàpp ci bés bi. Gannaaw loolu ñu teewlu li nga xam ne mooy Fatiha ak ñett salaat Fatiha nga xam ne jàng. Incha Allahu rabbi, ñaan Yàlla ñu fekk at yu bare bare bare. Yokk internet ñi safoo di suivre lépp lu xaju aju si xadara bi ci Barham Universel Media, moo xam ne ci YouTube bi wala ci Facebook bi, ma Instagram wala TikTok, mala ngeen soxla ñu suñu service commercial 77 628 76 30, 77 628 76 30, 77 628 76 30. Ñu leen jox rendez-vous ci yeneen programme, ñu teewlu ñaan.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله
دار عظيم. صل على سيدنا محمد لما ولق والقاتم لما سبق ناصر بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jërëjëf Baay.